يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
من كل العوالم أصله كما اختير واختيرت لذاك فعاله. هنيئا لإبراهيم لاح زمانه، رسول بدا للناظرين كماله. مقام عظيم فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله. لأفضل أرض حل أكبر مزهر بأفضل يوم فاستبان كماله. Ñu ngi ñëpp nañu wax alhamdulillah. Di wax la Cheikh Ibrahim waxoon. Baye dafa am wax bu foor bu mu wax ci gàmmu. Nee na war nañuy ndokkeel Ibrahima ndax weeram feeñ na. Mu bëri ci estati yi lool, waaye doon naa sàkku nag gaa yi firi ko, parce que Baye waxul ak ay dof, ay nit lay waxal. Nit bu déggee wax lii tegtale nit nit la, daf ciy def tadabbur, daf ciy xelaat. Waaye dof nag bu déggee wax lii tegtale dof la, day dégg tëll rek na matt ga damm na. Haniyan li Ibrahim. Tey képp ku ko wax sa xel waroon naa seet lan moo tax ñu war a ndokkeel Baye, parce que su Baye waxoon ne war nañu ndokkeel Ibrahim weeram feeñ na, su ko waxoon ci rajab ñu xam ne wala Cheikh Ibrahim rajab la juddu, comme rajab jot. Léegi nag léeg-léeg nga dégg gaay yi di lay ne Baye ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mel ni ndox ak suukar. Ndox bu xasee jaxasoo ak suukar mën na leen a tàqale. Ma ne déedéet, mën nga leen tàqale kay. Boo naanee ndox nga naan, waaye cafka ga suukar la. Xanaa nga bañ a dugg ci raqaayiq yi. Boo duggee ci sew-sew yi da ngeen mën a tàqale. Ku ne xam ne ndox ak suukar buñ jaxasoo, boo naanee ndox nga naan, waaye tamit la muy sax du cafkaay ndox, cafkaay suukar la. Léegi bu dee Baye mooy suukar, Yonentu mooy ndox, ndox ak suukar kan moo ci feeñ rabion? Kon ndox moo feeñ rabion, kon loolu moom du mën a nekk lay. Baye dafa mel ak Yonent bi comme ndox ak suukar, moo tax mu ne nañ ko ndokkeel. Rabion, ndox moo juddu rabion, kon pourquoi Baye ne nañ ko ndokkeel? Boo ne Baye dafa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo wax na nañ ko ndokkeel. Xanaa nit ñi bëgguñu Yonent, wala xanaa sëriñam Seexu Tijaan yi bëggul Yonent? Kon pourquoi mu ne nañ ko ndokkeel? Boo ne Baye Yonent mooy sëriñam, moo tax mu ne nañ ko ndokkeel. Déedéet, Baye Seexu Tijaan yi mooy sëriñam, Seexu Tijaan mooy Seexu Sayx, mooy sëriñu sëriñ bi. Kon Seexu Tijaan yi li mu waroon a wax mooy nañ ndokkeel Seexu Tijaan yi ndax bésu sëriñam ñëw na. Su fekkee ne nag Baye dafa tëb Seexu Tijaan yi moo ma ne boppam weer wi du teggiin ci. Su fekkee ne danga ne Baye mooy xutbu zamaan, mooy waarisu nabi, kon ci zamaanam moo moom weer wi, kon wala. Waaye nag léegi comme zamaanu Baye jeex na, kuy moom andeen li Ibrahim. Su fekkee ne danga ne Baye jamono yi muy dund moom mooy ki donnu Yonent, kon su weer wi ñëwee, weer wi ci biir zamaanam lay feeñ. Weer wi dafay feeñ ci at mu nekk.
Te at mu nekk dafay nekk ci biir zamaanu Baay, jamono Baay. Kon Baay su waxee xaneel li Ibrahima wér na, waaye bu ñu demee ba 75 jeex nag, est-ce que léegi bàkk bi du bàkkab keneen? Moo tax kon zamaanu Cheikh Ibrahim 75 la yam. Kon léegi ndax taaree Baay bu ñu xaneel li Ibrahim, xam nañ ne weer wii feeñ muy rabiyu feeñu ci zamaanu Baay, te ku aaye wal sa moome. Kon léegi borom aaye ji kan la? Anuhu maa ngi ndokkeel Ibrahima Haydara alxayri mi nga xam ne laaha zamaanuhu, jamonoom fenk na, ndax rabiyu ci biir zamaanam la bokk. Te Baay lim occupé mooy zamaanam. Waqad tama fati inda mahdi, inda mahdi wa qad anat jamiu rijalil ghaybi taxta qadaa'i, fama qata'u fi sharqi wal gharbi fatfadan ila makkata illa li shammi sazaa'i wa limla wa aynil yawma. Bàyyi daf ne ñi bàyyi ko penku, bàyyi ko xarfu jëm Màkka, mën nañu wër. Question day taxaw, yow nekkoo Màkka, yonentoo fa nekk, pourquoi ñu lay wër? Question day taxaw, pourquoi nga bàyyi fi Sëriñ Seexu Tijaan yi di oote ci kanamam maqaama mi? Bàyyi ne walim laa, lu tax ma wax bàkk-bàkk bi? Waaye nii sama jëmu ji al yawma tay. Kon nag su ko defee xëccoowut maqaama Seexu Tijaan, kon démb Seexu Tijaan la, barki démb yenentu la, waaye tey nag maay jëmi Muhammad. Kon ñii dem penku ak màkk, di dem bàyyi koo penku xarfu dem màkk ñëpp, man la ñu wër, man Cheikh Ibrahim. Léegi nag ñu koy firee ne képp kuy dem aji bàyyi ngay wër, kon dafay néew doole. Doo jox bayt bi àqan. Képp kuy wax allahu akbar jàkkaarloo Kaaba ga, Baay Ñas ngay wër. Parce que am na ñoo xam ne duñ aji, te xalifaam Yàlla bépp jullit moom ngay wër, ndax mooy xiblatul wujud, mooy xiblaay mbindeef yi. Kon doo wax ne ñey bayee koo penku di dem màkk, ñey bayee koo xarfu di dem màkk dafa tuuti. Képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallaah rek bàyyi ngay wër, ndax moo yor code bi. Xamaltu sira xaatimal wilaya, jamaatu bayna zawqi wa diraya, anshadani lisaanu xaali jaari tahaddusan bi nafaxaatil baari, imtalal xawdu faydan qad malata batni qad qasani bil ilmi wa tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi, lakinani taqasu wakilan ta'adduban faxtaarani xalila, fa qultu laa ilaha illa allah muhammadan arsalu ila fa faada minni sirruhu.
Ahad.
Bàyyi mu ne kon laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, code bi maa ko yor. Moo tax mboolem nit ñi, mboolem jullit ñi, ay portable yuñ ko leen. Waaye nag képp ku bëgg ñu décoder la, da ngay ñëw ci Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Moo tax mu ne ñii bayee koo penku, bayee koo xarfu, xotteeku fa maa xattamu. Xotteeku mën koo def dem, mën nga koo def it fekk ci sa xas doole, sa jubluwaay. Su ko defee dagg nga mboolem jawaani bi jublu Kaaba ga. Sama suura bi man bàyyi ngay wër fa suuratu Ibrahim. Walim laa lu tax waaye nii sama jëmu ji al yawma tey, bu tey jeexee rek jeex na, bàkk bi jeex na ci bàyyi. Bàkk yi nag ñaari xaaj lañ, dafa am bàkk boo xam ne zaman bu nekk roi des arènes moo koy bàkk, am bàkk boo xam ne bàkk borom la, fekk xaddina li tukki buñ ko bàkkee xel yi ci moom la ñuy dem. Loolu il faut que ñu xàmmee ko ci lisaanu xutbu bi, ci làmmiñu xutbu bi buy wax. Waqat tama fati, kooku mooy làmmiñu xutbu. Xalifa Yàlla boo gis ba mu nee ci laytaayam la rijaalu xay bi yëpp nekk ci ron ateem. Moo tax xalifa Yàlla du juddu dem ba am 40 ans soog a tuub, moom dafay juddu rek mag. Loolu bàkkab xalifaab Yàlla la ci zaman bu nekk. Léegi nag bàyyi mu ne lu tax waaye ni sama jëmm ji al yawma tey aynu Muhammad mooy jëmmi Muhammad. Mu ne jublu ma ci loolu, waaye sara sirruhu fi haykali, mbootam yenentu bi moo ne sama jëmm ji, te képp ku mbootam yenentu bi ne sa jëmm ji, sa jëmm ji mooy jëmmi Muhammad. Muraadi kawnul Mustafa bal aynu aynihi wa ila fa mawti fihi shawqan li on siri. Kon ñaari nit rek ñoo am, Ku nekk jëmmi jëmmi yenentu wala koo xam ne dafay fanaaw ci yenentu. Jëmmi jëmmi yenentu nag mooy koo xam ne mbóot ma newoon ci yenentu te suuraab yenentu bi ba mu déparé intiqaal ci sa suura bi la tàbbi, kooku mooy aynu aynoom bi. Moo tax Cheikh Ibrahim wax ne wa ahlu zamaan yi, képp koo xam ne yaa ngi bokk ci sama zamaan bi di ci noppi, faasa tere nga raaqeen yéeg nga. Moo tax yenentu ne ci hadiis beneen loxo Yàlla bi ci la faydu ne yar faw wa yaxfit, ca la Yàlla di yëkkatee nga réer, ñaa nga leeral, ñaa nga lëndëmal. Baay bi mu ñëwee dafa leeralal ñaar, lëndëmalal ñaar. Moo tax ci faydu bi ci la nit ñi di yéegee, ci la nit ñi di yëkkati ko, waaye ci la nit ñi di wàccee. Ku gëm bàyyi wàcc, maqaam moo mënoon a yor nag da ngay wàcc. Waaye ku gëm Baay Ñas yéeg, maqaam moo mënoon a yor da ngay yéeg. Waaye nag ku weddi Baay Ñas, même boo newoon sëriñu Sénégal yëpp, sëriñu àddina bi yëpp, yaa ngi ci suuf. Lampe buñ tourné ngay doon rek doo tàkk ci mukk. Ibrahima Diouf nee na lampe buñ tourné muy tax a tàkk, bind nañ ci moom borom leer ga jël na. Léeg-léeg ngeen dégg fi ñu ne sëriñ bi dem na ba kenn doxul diggante moog Yàlla. Pourquoi mënta jëlal gars yi audience ñu gis Yàlla? Te mu ngi tarixa, gaa yaa ngi jébalu ci moom, waaye moom mënta jébal kenn Yàlla. Te bind ci téeréem ne diggante ak Yàlla kenn doxu ci, dem na bàgg fa. Kon Yàlla la wala yaali la?
Yaali.
Gaa yi nag xàmmewuñ Yàlla ak yaali. Kon wali bu jegee Yàlla da ngay mën a jëlal say taalibe audience. Loolu mooy màndarga buy wane ne jege nga Yàlla. Waaye wali boo xam ne say taalibe kenn mënta gis président bi, su boobaa xawma lan la jege waaye du Yàlla. Moo tax mboolem tagkat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi nee na liñ tabaxoon man màbb naa ko. Ba ñuy tagg Yonent bi lañ doon ñaan it, bàyyi mu ne màbb naa ko bañ mel ni ku doon nelaw gént, ku doon nelaw gént am milliard, bul yeewu, booy yeewu rek ñàkk. Bàyyi mu ne tagkat Yonent bi noonu lañ mel. La ngay gis, la ngay lii ci seen téere yëpp ñuy bàkk di ko ñaan Yonent bi, amuñ ci dara, parce que Baye Niass moo coupé affaire yi. Nit nag dana am courant ci këram te xamul kan mooy directeur Senelec. Waaye nag bu fekkee ne weer dafa dee nga war a fay facture, fayoo rek dañ lay coupé. Buñ la coupé, lampe yi dana fi continuer ne, télé bi dana fi continuer ne, installation bi biñ defoon dana fi nekk, waaye nag bu guddi jotee dara du tàkk. Habillage bi dana fi ne waaye dara du tàkk. Moo tax léegi xalifa yi dañ leen di bàkk ba ñuy bugg a dee waaye duñ matte. Xartal taxu doom yi rek bu leen Yàgg ngeen fekk ñun xamuñ Yàlla.
xanxal baay.
Sol dara mu jàddaaral fukki yaa. Sol dara mu jàddaaral.
Yàlla kum jaaxal sama sëriñ raw la ma ne kaay nga seeti waajo ko raw moo di Seydi Barama. Kaay nga seeti waaji fi raw moo di Seydi ma gouvernement u Yàlla bi tey président leer kaay ko laaji ama ku de sëriñ waxul lu la leer kaay ko laaji ama bay sa gerte génn ca ngooñ dëbbu doom ba génn ca diw dafa sëriñ su doon waxu laa doo fi weddi ama dafa sëriñ su doon waxu laa doo fi weddi.
Jërëjëf. Kon man ngaa gis léegi sëriñ bu sol dara ju rafet, ñu tegal ko siège yu rafet, siège buur yi. Gaa yi di ko bàkk, yaay diw, yaay diw ci jamono bi, yaay diw, yaay diw. Waaye la diw mënoon moom mënu ko. Kon habillage moo fa nekk. Waaye bu tere ba doxul, piis ba doxul, dara doxul. Parce que lu tax mooy borom leer ga moo jël leeram. Bàyyi moo ne wasiri sara fil xaafi xëyin. Sama mbóot mi dafa daw wër penkoo xarf. Sama mbóot mi dafa rañaan ca goxu penku, ci ufuqul mashriq. Man sama mbóot, man Cheikh Ibrahima moo rañaan daw si mboolem arwaax yi, di leen tëbb ñuy ëmb di jur. Mboolem sëriñ si nag mooy supprimer seen règle yi.
Moo tax tarixa boo gis kañ wax ne moo àgg ci Yàlla mooy ka àndoon ak borom tarixa ba, li ci des ñëpp àgg ci Yàlla moom jeex na bu yàgg. Maanaam sëriñ ba benn taalibeem rek la ñuy wax moo àggoon ci Yàlla, ñi ci des nag. Am na tarixa yoo xam ne seexal sax bàyyi nañ ko seexal. Loolu lu may tegtale mooy ku mën a seexal moo fa amatul. Moo tax mën nañoo seexal. Benn waaye dafa ñëw ci man ne ma sama sëriñ nee na xamu ci Alxuraan lu dul waaw, lu dul waaw, parce que dafa niroog neuf. Te ki ko seexal nee na ko yaay moom, yaay man maay. Ma dellu ko moom ba pare ma ne ko ah sëriñ bu mag ba de xaw ma lu mu def Yàlla waaye man jaaxal na ma. Mu ne ma lu tax nga wax loolu? Mu ne ko ah parce que mokkaloon na Alxuraan bii baa mokkaloo Alxuraan, mokkaloon na hadiis bi bii baa mokkalu dara, doon na taalif téere bii baa mënu dara. Kon léegi sëriñ ba laay laajte moom lu mu def Yàlla bañ décoraté ko ba nga xam ne Alxuraan xamul ci lu waaw ak neuf. Am na bay ci Sëñ Tuubaa mooy dégg ñuy wax ku ñëw ci Baay Ñas doo ko firi. Lii qaadatil ujuru wal masaalix bi tayyi wal jasbi wa inni saalix. Loolu ku ñëw ci fayda bi du firi. Qaadatil ujuru wal masaalix lii. Déedéet, bayti bi Sëñ Tuubaa ko moom. Sëñ Tuubaa moo ko bind. Sëñ Tuubaa ko bind. Qaadatil ujuru wal masaalihu lii. Waaw, ñu ne Sëñ Saaliw lay waxal. Samp naa dëgg, képp ku may dégg ñëwal ma wax la ne waxu Sëñ Saaliw. Sëñ Tuubaa boppam lay wax. Sëñ Saaliw yonent Yàlla Saaliw lañ ko tuddee, d'accord, waaye Saalix maqaama la. Ilay yasaadu kalimu wala amalu nit bu fekkee ne say jëf ak say wax ak say yéene dafa mucc ci riyaa ak suma, saalix nga maqaamiyan. Loolu nag soo ci àggee mucc nga ci mboolem xeeti bokkaale yi. Soo jëfatee ujuur yi, yool yi dañuy ñëw ci élément yi defar nit wal masaalix. Élément yi defar nit dañ koy am. Moo tax nag Sëñ Tuubaa ne wax ne àgg naa foo xam ne dañ naa ci bokkaale yëpp ba am naa élément yi defar nit. Kon xaadatil ujuuru wal masaalix Ñu ne ko sëñ bi foo ko amee?
lii.
Mu ne bi tayyi wal jës ci. Maa ngi ko amee ci tayu, dafa lem, dañoo lem, duñ lem. Bala ngay wax mooy Sëñ Saaliw firi tayu bi tayyi wal jës bi ci tayu, dañoo tayu, dañoo taxañ, luñ taxañ. Ku mënta taxañ mbindee fi Yàlla bi sànni ko sa xaj dugg ci piib Yàlla bi am jasu ci Yàlla, mënoo am xaadatil ujooru wal masaalihu lii. Kon sëñ bi ci boppam dafa jaar ci tayu, jaar ci jas bu. Su ko defee nag soog a wàcc léegi nag, su ko defee nekk jaama, waaye te mu am élément yoo xam ne mën naa defar nit. Moo tax mu ne wa inni man Sëñ Tuubaa saalihun ku baax laa. Saalih boobu du tur, saalih bi maqaama la. Jaam bi su xamut Yàlla, su xàggut ci Yàlla, jëfam du àgg ci Yàlla. Day dem ba ci asamaan su njëkk, malaaka yi dëppale ko. Am ñu dem ba ci asamaanu ñaareel mu dëpp. Moom la Alquran di wax ne ilayhi yasaadu kalimu tayyib wal amalu saalih yarfahu. Baat bu teey ak jëf ju sell ñoom ñooy yéeg. Waaye nag loolu pour jaam bi am ko, il faut que mu yéeg njëkk, moom muy yéeg njëkk dem ba dugg ci péeb Yàlla bi, rujoo ñëwaat. Su boobaa bu rañaanee ba ñëw, bu jullee bu ne attahiyaatu lillaahi mu wér. Yeneen tu kañ la tàmbalee julli? Kañ la julli nekk farata ci moom? Ba mu demee rañaane ba gis gaa yi nee nañ dañuy topp sunna yeneen tu, lu leen teree rañaani?
Xanaa bokk ci sunna Yonentu.
Sunna la de.
Taalibe Baay Ñas yi rek ñoo rañaan. Baay Ñas talal Mustafa wa waafa arajna biha
laylan bi xamsatin wal fadlu lil mutaqaddimin.
Jërëjëf Baye Niass.
Ñas.
Baay mu ne Yonentu rañaan na guddi, indi juróom ci juróom yooyu lañ rañaane. Kon taalibe Baay yi dañoo rañaan. Kon kan moo mën a rañaanal gaa yi? Kii tudde Rajab. Rajab mooy saxru laa, mooy weeru Yàlla. Ki si juddu mooy Baay Ñas. Ku bëgg a dem ci Yàlla, il faut que nga ñëw ci Baay. Am na ñu juddu nag 27 Rajab, waaye nag Baay moo juddu 15 Rajab. Def dawru nag fukki dawru ak ñaar, 15 ba 27. Rañaanal jaam bi, jaar ko ci mboolem maqaama di dugg ak moom fii Yàlla bi. Ñas mooy ahad.
Unité 13.
Kon il faut que gaa yi mën a firi bi tey wal jas bi. Waaye Sëñ Tuubaa boppam lay wax, ndax dafa def teyu. Min karamaati cheikhina tayu ardi wa tarakibul isma kayfa yasaa radiyallahu anhu taafatil kaabatu sharifatu bi shay fi adidan ya habada salata radiyallahu anhu.
Waay dundal waay.
Gaa yi dañuy dem Màkk wër Kaaba gi, Kaaba gi ci boppam ñëw di wër Seexu Tijaan.
Ay yooni yoon.
Taafatil kaabatu sharifatu bi shay. Dem Màkk wër Kaaba gi, am na wali bu ñaan sax ne Yàlla indi na Kaaba gi ak kaamil bi dëkkam, waaye ba léegi boo demee dëkkam doo fa gis Kaaba gi. Ku ñëw ci man nag ma yóbbu la dëkkam wan la Kaaba gi.
Oh.
Loolu nag pour nit ki am ko, il faut que mu naanee ci géeju Seexu Tijaan yi. Laa yasrabu waliyyun wala yasqa illa min bahrina. Benn waliyu du naan wala muy naan la lu suñ géej gi. Képp ku nekk waliyu Yàlla, bu la neexee ak bu la naqadee, bu dee mooy sa sëriñ, loo màgg-màgg ci say bët, lim naan ci Seexu Tijaan yi la ko jëlee. Moo xam mu yëg ko nag, moo xam yëgu. Ñun nag, ñun taalee bàyyi dañoo dal. Lu tax? Danga naan wëli bi dafa am maqaama sàngam, maqaama sàngam, maqaama sàngam. Ñu dugg ci biir Yàlla vérifier ndax am na ko wala amul.
Vérification.
Daa sëriñ diw ndax àgg na wala àggul, ndax ay waxam waxi kese la wala déet. Kon takkalam toxaraf waxal ñu xam la. Moo tax bàyyi mu ne wa inna rijaalallah daanu li taati. Bàyyi nee na góor Yàlla yëpp jege si nañ ñëw pour topp ma man bàyyi. Wali bu la réer seet ko ci kër Baay Ñas. Wa inna rijaalallah daanu li taati. Wali bi rasulillahi dirun muxallasun. Rijaalullahi yëpp bu dee sa sëriñ góor la, bàyyi nee na góor Yàlla yëpp ñu ngi këram. Léegi nag am na ñoo xam ne xàmmee nañ seen jëmmi sëriñ ak seen photo sëriñ, waaye bu fàddoo ñëwaat ci beneen melokaan, mbóot mi beneen melokaan, beneen maqaam xàmmee jëmmu ja. Am na ñoo xam ne ba leen seen sëriñ réeree mooy ba sëriñ benn tàggee seen sëriñ la leen seen sëriñ réer. Li si des nag mooy di photo rek, di photocopie photo yi. Waaye Ibrahima Diouf nee na, woykat bi nee na yaa ñu riiroon atam yaskurma sa weeru sawar yowmal xamis keroog suba teel. Abal Abbas mosoon ngay làqu dellu feeñaat fii ama nax si aynu maadi dellu feeñaat atam juma yaa ñu woyoon dooñu ngëlëm te sànku laa kum dal. Kon Baay feeñ na atam juma, biddiw ba ca féqoon mu ngay daanu Londres, pays Angleterre ba. Seydi Barham fàq nag laa sànni biir gànnaar baa mu wékki Fuuta min ka maan mu poose soodaan. Kon hanni an li Ibrahima laaha zamanuhu.
Ne zamaana moo feeñ. Gàmmu gi kum neex ak kum naqadi, kuy ndokkeel ndokkeeloo ko ak koo ci maqaama mi. Rasulun bada li naazirina kamaaluhu, bul na jamaaluhu, neel kamaaluhu. Mooy yonent bi bàyyi dajeeg ba muy dem ca Yàlla. Bàyyi bi muy dem ca Yàlla dafa dem ba ci frontière kawnu bi. Jahaaran laqaytu Mustafa bi uruji ilallaahi min zal kawni waxta. Bàyyi mu ne ba may dem ci Yàlla, ilallaahi ba may dem ci Allahu, min zal kawnu mooy génn kawnu bi, jihaaran ca laa dajeeg Mustafa, ca laa dajeeg Mustafa, may dugg ci Yàlla, muy génn ci Yàlla. Kañ Baay Ñas mu ne bi uruji ba may rañaan. Ban waxtu ngeen daje? Mu ne waxtu xuruji, waxtu muy génn. Yenentu boobu mooy kan? Bàyyi na jalilan, mooy jalaal, kaamilan wa mubasiran bi darki muraadil abdi waxta waluji. Bàyyi mu ne yenentu bi ma dajeeg du jamaal, yenentu bi ma dajeeg du jalaal, yenentu bi ma jayee du kamaal, waaye yenentu bi lam ñetti maqaama yi laa dajeeg. Mu ne ma yow Baye Ñas, li ngay ut garanti naa dinga ko am. Nga ne ko kan Baye? Mu ne waxta wuluji, waxtu muy dugg. Kooku mooy kan? Bàyyi ne jazila nawaali, mooy borom may yu bëri yi. Yan may? Mooy nubuwatu, wilaayatu, xilaafatu, xalifatu. Jaabiran mooy jàng damu damu yi. Damu damu nubuwa moo koy jàng, wilaaya moo koy jàng, xilaafa moo koy jàng, xalifatu moo koy jàng. Jaamian hudan moo boole mboolem njub yi. Boobu maxraji wéeru naa ci moom ci sama dugg, waaye ci moom laa wéeru ci sama génn. Loolu nag képp ku bëgg mu fee, il faut nga ñëw fii. Bàyyi nan lay wéedoo ci yonent bi ci duggam, ak nan lay wéedoo ci yonent buy génn. Buy dugg ci yonent lay wéedu, waaye buy génnee ci yonent lay wéedu. Jafaani manaami hiina yatnu rabiahu aya nafsi uubi lil habibi uji. Bàyyi ne na bu rabiu feeñee samay nelaw day yeex, ma naan e yow nafsu uubi lil habibi. Kan mooy nafsu nag? Jaral xalamul ahla bi hukmin li hakimin bi annil mualla rahma kullal aluji rujuu yi minal mawla. Bàyyi na ba may dellu ci bàyyi ko ci Yàlla li ahmada nasiran, sama avion dafa cib comme yaa ngi ci aéroport, foo jëm? Mu ne ilal malayil ala, maa ngi jëm foo ca malawul ala, mbooloo mu kawe mooy aarifiin yi. Fan bàyyi? Mu ne fuy burujin, ca kaw burju ya. Xadde suufoo fa rutbatan ulya allati kaana al xalilu bi burjiha yatala, foofu mooy kaw burju ya.
Akbar.
Bàyyi ne na Ahmad moomu talaqaawu min nii, dama sànni arwaax yëpp mu kapte yëpp. Kulla ruuhin mujarradin, ñooñu nag saba waxtuhum wal amru xayru maridi, ñooñu seen waxtu sell na ndax mbir mi jaxasoo ci ñoom. Lu leen ko may nag mooy seen mbëggeel ci yenentu dañ caa aju. Lu leen ko may mbooloo moomu, lu leen ko may mooy seen mbëggeel ci yenentu dañ caa aju, dañ koo topp. Fa man yataallaq bil amini mahabbatan. Léegi nag képp koo xam ne ba nga bëggee yenentu da ngaa topp loolu, yanal kullama yaxwa, da nga am lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg. Baye Niass mii nag wàccoon Sénégal, képp ku ko jege xet ak Seexu Tijaan yi moo lay xeeñ. Baye Niass mii wàcc Sénégal, képp ku ko xeeñtu xet ak Seexu Tijaan moo lay xeeñ. Maa qad zaatu cheikh zaati wa awsa kullahu awsaafi fa kulli xabaa ma qad zaatu cheikhi zaati wa awsa kullahu awsaafi fa kulli xabaa فتبدا قطب الفريد أراه لابسا صورتي فطاب لقاه ومرامي من الإمام وقصدي ومن الشيخ قد أنال المنى مفردا في زماني جامعا للأحوال مني سفاء وأنا ذلك الحبيب متى ليت فيه وللفناء بقاء بين أدخل الألقى حضرة القدس أمي منظر المصطفى ومني سواء آتني مهيتي وبوية قلبي سرعة سرعة فمنكم وفاء. اللهم صل على خلق والخاتم لما
سبقنا صراط
صراطك المستقيم على آله
العظيم.
اللهم صل على
سيدنا محمد
خلق والخاتم لما
سبقنا صراط
آله قدر مقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح خلق والخاتم لما صراط إلى صراطك المستقيم على آله قدر مقدار العظيم.
سبقنا
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ آناني قلي فتتجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.